Kanta nag li aju ci audio mbokk mi, boo xam naa sujet la boo xam ne bu jara taxaw la, bu jara bàyyi xel la, bañ koo soofantal, ndax dafa mën a indi jaxasoo gu bari ak ay wuute ak ay féewalu ci mbir mbokk yi. Man nag ci sama gisin ci sujet bii nii, te yàgg naa ko wax, mais xam ne may jiital ne man moom daa fekk ne mbokk am lu muy junj, dama jàpp loolu mooy lu yoon, mooy ne ñun ay salafiyun lañ, amuñu kenn ku ñu teg suñu kanam ne ko lu mu def noonu, lu wax noonu la, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku munti doon dañuy xool ay waxam ak i jëfam la ca dëppoo ku la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi ñu jëfee, su ko dëppoowul ak ñu daal di koy delloo, ñu xool kooku fa mu toll ci ñun, ñu xool nañ ko koy delloo. Li ma jublu ci loolu mooy su fekkee ne daa bokk suñuy borom xam-xam doon ku def ay jéego yu rëy ci daawa bi, wala sa def lenn ci ay jéego ci daawa bi, wala doon koo xam ne lislaam daf ñoo digal ñu wekk ko ci atam ak mbir bu tax rek ñu war ko wekk, ñu delloo ko ko ci njëkk ak teraanga. Su fekkee nag koo xam ne dafay fetteelu wuteeg sunna, du ko fesal, di xeex sunna tax koo jóg wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku nañ koy delloo mbir mi day wuteeg nañ koy delloo gële. Man loolu dama ci ànd, mooy ñun jógewuñu ci suñu baay nekkoon ak suñuy maam daal di topp sunna ngir ñëwaat daal di weccoo lool ak ñeneen. Loolu laa fekk ne jàpp naa ne ñaari nit duñ ci werante, ñaari kuyit duñ ci mbëkkante. Waaye loolu nag tegtalewut ne daawa salafiya dafa doon daawa boo xam ne doon fawda, mooy du am organisation. Te organisation, képp ko wax organisation faw mu am ay ñoo xam ne dinañ leen teg ca kanam ca organisation boobu ngir ñuy joxoñ nit ñi, ñu leen di topp, topp goo xam ne tey day tege rek ci base mooy la dëppoo ak alquran ak sunna. Waaye daal du doon loo xam ne day doon daaw dañ koy ubbi, day doon fawda boo xam ne amul benn mbir boo xam ne rek mbooloo war nañu mën a ànd di ko def, rawatina nag ci wàllu jëm ci wàllu woor ak li jëm ci wàllu li nga xam ne moom mooy woor yi. Loolu lislaam daf koo teg ci loxo mbooloo, c'est-à-dire lislaam soo settantele xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lii di woor ak woor yi def ko mbir boo xam ne c'est individuel, daf ko def mbir boo xam ne day dellu ci mbooloom jullit ñi. Moo tax mu ne woor mooy bis bi nit ñi di woor, dog mooy bis ba nit ñi di dog. Moo tax mu dugg ci li borom xam di tuddee al umur al wilaya, mooy loo xam ne dafay dellu ci buuru jullit ñi. Moo tax sax moo dafa sale mbokk yi bare bare dañ koy aborder ci li ma gis ci benn jaanib, fàtte beneen jaanib. Moo dañuy taxaw ci jaanibu wala ci wet gi nga xam ne mooy wetu fiq, mooy lan wetu ndax dëkk bu nekk wala gox bu nekk ak weeram, wala benn weer moo am pour jullit ñëpp, am ñu jël bee am ñu jël bële, loolu ci wàllu fiq lay dellu. Mais boo ci mënti jëlee bul fàtte beneen mbir, mooy ne jëmmi weer bi lan la jullit ñi doxalandoo ndax feeñ wala feeñu, dafa dellu ci ñi nga xam ne ñooy autorité jullit ñi. Loolu foog ñu bàyyi ci xel. Amul benn boroom xam-xam buy wax ne wala benn mazhab buy wax ne weer bi suy feeñ wala suy ñàkk feeñ, ku nekk na nga xool sa weer, soo gisee dog, soo gisee bul dog, bi gaddi nazar la nga xam ne moom la mbooloo mi daal di dëppoo wala moom mbooloo mi daal di doxal. Déedéet, suñu waxee ne weer pour mu dugg ci koor benn nit doy na ca seede, kon la chaque ñi ngay dellu am na fooy dem di seede. Suñu waxee ne ñaari nit doy na ci ngir mu génn, kon am na fu ñuy seede. Te ku wax seede mu wax seede buñ mën a nangu ak seede buñ mënta nangu, loolu daf moo ñu bàyyi xel. Ku wax seede rek di nga wax seede buñ mën a nangu ak seede buñ mënta nangu, te am na ñu koy nangu, am na ñu ko du nangu. La chaque l'islam du bàyyi loolu mu ne lu mu doon lu ibbeeku rek, ku mu neex nga nangu, ku mu neex nga bañ. Am na fu ñuy dellu ba ñooñooy nangu ba ñooñooy bañ, te ñooñ la ñu nangu la ñu bañ lay cosaan mooy topp leen ci. Moo tax mu am sa masala fiq ci masala bi Ci nit koo xam ne yow da ngaa ñëw, fekkee dañoo jël weeru koor ci la nga xam ne ñu bari moom lañ wax ne wala boog génn weeru koor ñaar moo ci ñaar lañ cay wër, ñaari seede. Yow nga gis ko yow dong, yow xam nga ne weer feeñ na ndax gis nga ko, waaye amoo ñaareelu seede. Nooy def? Ndax da ngay woor, ndax da ngay wori, wala ngay ànd ak nit ñi? Le fait que ñu poser question boobu rek mooy ne comme mbir mi kon l'islam da cay bàyyi waale xel li nga xam ne moom mooy mbooloo. Soo gisee weer bi kese, yow kese weer feeñ na, nga ñëw ci ka nga xam ne mooy buur wala ka ko représenté ne man di gis naa weer, ñu ne yow mii sa weer sa gis kenn du ko jël en considération, da ko dafay wooral du woor. Parce que ne ci cours yi ma def ci wàllu ci Muwatta, ci wàllu koor ak woor yi, am na lu ma ca junj ci wuute googu am ci diggante borom xam-xam yi. Am na ñuy dàqale weeru koor ak weeru shawal, mais loolu taxuñoo jóg. Li ñu tax a jóg tey ci wax ji mooy nit ki daal di comprendre ni kon mbir mi nekkut mbir boo xam ne l'islam daf ko jël daal koy boyal, mu nekk loo xam ne dafa individuel, dafa am autorité yi ñu ko jox ñu teg ko seen loxo. Suñu dellisee suñu contexte Sénégal, la waroon mooy su amoon république boo xam ne njiit yoo xam ne dañoo nekk ñu feebalul jëm ci beneen autorité ñuy tudd autorité religieuse Sénégal, la war a am mooy comme ni am Maroc wala Algérie wala feneen, am ministère boo xam ne sa ministère religieux la, am daal organisation boo xam ne dafay étatique lu jëm ci wàllu jullit ñi, moom mooy décider woor tey jii dañuy woor, tey jii dañuy woor. Il faut que loolu am na. Du dagan ci ab jullit, aqallu shay du dagan ci jullit moom ak lu ñu mënti jël ak mu mënti am ci gisin, ci pas-pasam wala bokk ca la ko convaincre ci wute am ci fekk, du dagan ca moom ju dëkk yooyu daal di ne tey jii dañu ko digal wala bokk ministère ba wala ñi nga xam ñoo ko yor daal ne tey jii la ñuy woor, moom mu ne day fësal ñàkk a wooram. Loolu mooy aqallu shay loo xam ne wutewuñu ci moom, wala ne tey jii dañuy wari moom muy fësal wala wut ab mbooloom di wuteeg loolu di julli di ko fësal. Aqallu shay la ñuy wax kooku noonu mooy ko su fekkoon ne sax dañoo jël ñenn ca wax ne mun naa fekkee ne leer na ko ne weer bi dugg na, mooy mun naa wooree wala mun naa woor waaye du ko fësal. Kon amut gisuma ci borom ñu wax ne buy nangu fawda gi am Sénégal moom ci benn anam, donte sax leer na la weer bi feeñ na, mbir mi dañ koy aju ci ñoom mu dellu ca ñoom. Da nga xamee ne soo jëlee ci masaa'il yu baree bari ci lislaam, da ngay gis ne soo nekkul ci woor kese, da ngay gis ne lislaam da cay muraa, da cay bàyyi xel li mbooloo war a def, mbooloo war a daal di bàyyi. Léegi Sénégal nag am na benn commission boo xam mën nga wax ne petite commission étatique la, muy commission nationale bi bu rawan mbay xawma, donte demewut noonu sax ndax cosaan la moom def na état nekkut moo ko samp wala su ko sampee bokk nekkul lu direct la ko la ma jàpp da ko accompagner. Mais foofu da ngay gis ba tey ne Sénégal dafa dem benn cas exceptionnel, foofu am problème bu fa am mooy ne commission boobu noonu dañoo gis ne nga dafa demoon ba weer mu wóor ñëpp ci parparloo ak tamit bàyyi xel trop ñi nga xam ne ñooy sëriñ si, ba loolu di leen yóbbee ci ñuy bañ a woorloo nit ñi wala ba woor ci loo xam ne anam gu leer goo xam ne ñëpp gis nañ ne weer bi feeñ na. Te commission boobu ña leen waroon topp safa daaw ñu leen topp. Loolu dem ba état bi nangu ko, ba état bi nangu Sénégal seen état ni muy doxalee dafa dem ba nangu woor yu bari, woor yu bari. Loolu nag la chaque année xusuur la ci ñoom, war nañoo taxaw dëgër am benn doxalin bu ñu am, mais dañoo dem ba nangu ko. Mooy tey Tijaan yi war nañ tey, murid war suba, nga xam ne sax seen président yi sax dañuy souhaité bonne korité ñi ko wari démb ak ñi wari tey. Ñoom président boo xam ne sax commission bi dafay wax war leen tey, moom mu wari suba, ngis ko mu julle yàq sàngam, ndax pouvoiru tariqa yi, pouvoiru sëriñ si ci suñu doxalinu li nga xam mooy doxalinu diine. Loolu tamit chaque mu doon te parenthèse la, mu doon benn dalil wala bokk lenn ci adilla yu bari yi wane ne bidaa du yóbbu nit ñi lu dul tàqal leen, ne turuq yi nekk Sénégal du yóbbu lu wàññi lu doole Sénégal yi dëggal wax Yàlla suñu moom, dëggal wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tàqale gi ñu tere ay tàqale ko. Ci contexte boobu nag, ci contexte boobu lañu ay mbokk ñoom gis ne sagam commission moom amutut fawda la, te nañuy doxalee nekkut doxalin boo xam ne chaque année doxalin bu wér la, mënut indi unité. Ñoom ñu jël benn def beneen commission pour mu doon commission boo xam ne ña nga xam ne ñoom dañoo am gisin ci ne Te état bi da ngay d'une manière générale dàqu ko, ah, parce que mi ngi ko doon nangul taaleen yi di ko nangul ñeneen. C'est kon instant yi moom tàqale ko am na. Te lislaam tam day doxal de moom, ndax chaque saa bu gisee ñaari lor day jël lor bi gën a ndaw. Mbokk yi, jàpp naa ne ci seen commission jël de benn commission moom dañoo gis lor bu gën a ndaw mooy jéem a xool mbokk yi ñoom lu ñuy def, rawatina su leen permettre ñu mën a jëfe la nga xam ne moom mooy la ñu gis ñoom ñëpp ca ñoom, wala boog la ñu gis ci wóorandoog wala wóorandoog fépp. Mu doon fikra boo xam ne soo ko seet xool contexte Sénégal pour nga mën ko dàq dina xaw a yéeme. Su fekkee da nga xool contexte Sénégal li nga xam ne noonu lay doxee, ci beneen contexte mën na nekk loo xam ne dañ koy dàq, te ci beneen contexte li gënoon a yell te li gën a war wala sax li war sax fekkoon beneen contexte fekkoon nekkul li ma jiital yëpp mooy ñu topp commission bi. Mais commission bi la chaque à un moment donné doo xamatu woon ca loo ca la ca topp. Su loolu yëpp amee, mbokk yi daal di taxaw lool li war ci mbokk yi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo gis gisin boobu laa wax de, mooy ñi gis gisin boobu mooy gis ne ñoom ba tey, parce que nit ki mën naa ko ne gis ne commission ba tey moom laay topp, loolu beneen gisin la. Nit ki mën naa am gisinam ba tey ne sax moom benn gox lay warandoo te nekk ab salafi, ne dëkkam lay warandoo, wala mu gis ne gisul ixtilaaf mataale, loolu tekk nekkul mooy tàqale salafi bi ak ki nekkul salafi tey. Mais mbokk yi xam ñoom ñoo ànd gis ne ñoom te bari nañ tamit ñoo gis ne ñoom fépp la ñu warandool, ñoom seen commission li war nag mooy mbokk yooyu tënku ca loolu bañ indi fawda. Ku ca am benn information la war mooy information boobu nga jaarloo ko ci commission bi, déglu commission bi. Su fekkee ne am na loo d'accordul nga jaar ca suuf lijjanti ko ak ñoom. Su fekkee ne waroo da ngaa woori sax nga woori ko warin ko xam doo tasaare luy indi luy daaneel wala loo xam day indi gën a tasaare waat gën a indi waat fawda ci commission ba ñoom nañuy doxee. Loolu la chaque lislam daf koy muraat, loolu kenn mënu ko jël daal di koy sànni, doo ko teg rek ci li nga xam ne moom mooy doo ko teg jamais ci comment ça s'appelle, doo ko teg mukk. Maa ngi jégalu, maa nekk ci mbedd di dox moo tax di xaw a réer di wër fu ma war a dugg wala ko daal doo ko teg mukk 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 ci benn ci cadre rek ñun waaw ku nekk ñun duñu topp kenn wala la chaque loolu dëgg la mooy yonent sama lañuy topp, waaye nag mbir mi warta nekk fawda. Kon boo dama gis ne mbokk yi ni ñuy doxalee ci wàllu commission mbokk yi dama jàpp ne doxalin la boo xam ne nekk doxalin bu tegee ci moom ci charia, da ko doxalin boo xam ne doxalin bu yoon la, da bokk bu boo xam ne bu indil jëriñ jullit ñi la. Koo xam ne commission boobu da nga koy faral di topp, soo amee information yow jëlal information bi nga daal di koy remonter. Yow nekkul yow la ñu taklif ne léegi information bi yaa ko war a tasaare yow, parce que yow de xam nga ne yow nekkul dogal bi yow lay jógee. Soo demee ba ñoom lañ dogal doyu la, nga am foo jaar, nga daal di woor wala woor yi ndax selon sa conviction personnelle fekkee loolu moo la convaincre. Waaye nag commission bi su ñuy wax fii ñeneen génnaat indi yeneen information, loolu kon commission lu muy jëriñ? Fekkee comme ça information rek da ngay ñëw daal di koy tasaare, léegi kon commission boobu moom lan lay jëriñati? Pourquoi am commission? Mais commission bi def ñëpp mën nañu ko de, mais pour affaire am organisation non c'est moo tax mbokk yi def commission boobu. Kon maa jàpp dañu am toor ci fiir mbir mi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jël li nga xam ne mooy commission bi wala boog ñooy jël information di ko tasaare sans pour autant jaar ci commission bi ni vérifier ni voilà déglu leen. Su fekkee ne ñoom déglu leen ñi nga xam ne def la daal former seen commission, su boobaa am commission yu bare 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 bare, kon le problème ne sera jamais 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 réglé. Loolu daal moom mooy man gisuma tamit ñoom commission bi ci fii doxalin bi ñu am ni fan lañu amee problème. Information dikkal na leen ñoom selon li ñu wax, ñu xool ne information boobu noonu gis nañ ne doyu leen, teguñu ko nag ci ñi ko waa commission ba ñee di teg bu ñu koy comparé, teg waxuñu ne ñoom ñii duñu ay salafi wala bi ñii ay murid lañ tijaan lañ, fañ ko teg mooy ne dafa tey seen xel information boobu noonu jàpp ñu ne information la boo xam ne bu dëgër la bu ñu mën a daal di jëfandikoo ba daal di wax ne nit ñi war leen bu leen wari. Ñu daal di basé ñoom ci al asl la chaque yoon boobu jaar yoon la boo xam ne kenn mënu ko dàq. Léegi nit ki mu loolu mën na koo bañ a convaincre ne day doon gis na mu wute gis na commission lu baax ni ñu koy def mooy mu daal di topp mbooloo mi ci en tout cas ci li fees bañ a indi fawda. Su amee mbir yu mu bëgg lijjanti mu lijjanti kook ñoom ca suuf.
Te ci mbir yii nag lañu war lijjanti suuf nag, ndax mbir yi ajuwut ci loo xam ne def lañ mënoon moomu dag teg naa fi ma jëm. Ala kulli jàpp naa ne mu bëggoon wax naa ko ci audio yi. Yàlla na Yàlla suñu borom boole ñu ñëpp, may ñuy woorandoo di warandoo ci suñu réew, musal ñu ci tàqalikoo yi ak foodaa gi am Sénégal. Mais lii la mooy sama gisin.